Indil. Waaw, da ngay daal di seetaan toile bi, ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Waaw, toile dafa am solo de, xam niñ koy gàmmalee. Tabarakallah, mbokk yi, ñëw nañu ci yor yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam nga jóge nañu màggal ga, sant Yàlla ba noppi. Te wolof yi booy wax dañu laa naan man bu ma sante Yàlla damay julli ci yonent bi. Moo tax fii ko Sëñ Tuubaa dugal baax na. Waaw, sant Yàlla ba noppi daal di julli ci yonent bi. Noo nga jëm gàmmu, noo nga jëm gàmmu, noo nga jëm gàmmu, insha Allahu taala daan ci ñëw léegi. Ci la ñuy def tey li ñuy def, ndax xam ngeen ni julli ci yonent bi rek moo am solo, moo am maanaam, moo am doole. Jaamu Yàlla yëpp bi ma defee samay analyse, man Njaga en tant que Njaga, jaamu Yàlla yëpp bi ma defee samay analyse, man maa choisir julli ci yonent bi. Waaw, man moom loolu laa choisir. Xam nga lu tax? Ginnaaw moom ci moom rek laa dégg Yàlla wax ca lam ca wax ne boo ci defee benn, ma def ko ci yow 10 yoon, boo ko defee 10 yoon, ma def ko ci yow 100, boo ko defee 100, ma def ko ci yow 1000 yoon, boo ko defee 1000 yoon, dootuma am fu ma ko yemale. Dégguma ma wax ko ci beneen. Julli mën nga ko def mu ñu boole ko rek tax la ko ciy bët, ndax nañ ko na nga ko defee baaxut. Koor naka noona, añ Màkka dafa am ay conditions, ci règle lay dox. Waaye julli ci yonent bi moom, Yàlla nee na noo ko defee rek ma buy dem di dellu si waat. Tabaarakallaa. Waajaa ngi noonu muy Moustapha, danaa ci ñëw, xam naa tey sax danañ ko déglu bu baax. Waaye rek dafa am loo xam ne dama ci bëgg a indi ay tuuti kàddu, mooy réew mi. Réew mi nanu ko saytuwaat. Réew mi dee gi bari na, gune yi seen dee gi bari na trop. Bëkk démboo Njaay la ci sama doom dem, di doomi Papa Njaay Ngalgu. Papa Njaay Ngalgu mi ngeen dégg, du ma toog fii ajjuma te tudduma ko, moom Alaaji Ngalgu Njaay. Waaw, du ngeen saa su ne ci ajjuma ji daana dugg sax ay jamono, ndax moom day sama mag, day sama lépp, doon sama lépp. Waaw, moom ak Ablaye Njaay Ngalgu ak Cheikh Njaay Ngalgu, njabootu Alaaji Ngalgu Njaay woowu am tiisu métte métte métte. Doomam ji mu tuddee woon Baye Ngal, moom la ñu rey wu ñaawa ñaawa ñaaw barki démb ca fële ca dëkk ba nu mu tuddati, Ouest Foire. Waaw, deegu doy waar sax, deegu doy waar, doy waar, doy waar, ndax ci xeex rek, xëccoo priorité, xëccoo priorité rek, kooku génn daal di koy jam jamat, mu daal di faatu sedd guy. Waaw, xam nga loolu dafa doy waar. Xam nga léegi booy yi ñoom laay wax may sa yéen ñi nga xam ni gone yi 2000 yi ma seen expérience amuñu ko. Nit day am technique. Xale yi fi nekk 2000, 2000 yi, bu ci xuloog nit, bu ci xeex ak nit, bu ci weranteeg nit, ndax moom xuloo ak xeex ak rayante dañ ko ñun suñuy tàng du ma mag lool, waaye suñuy tàng noonu dañ daan gase, daananu xeex ci àll bi bay bëgg a dee te da kenn du dee. Waaw, daananu werante bay bëgg a dee, kenn du dee. Waaye fi mu ne dee dañ koo dugal ci affaire bi. Man nag xawma lu ko indi, damaa xamut daam lu dugg ci dëkk bi wala nangam nangam, wala boog dee yi ñuy filmer di ko wane, nit ñi di ko gis, mooy waral dee garaawatul. Waaw, ak itam parce que ki ngay xulool, man bis bu ma xamee ni technique bi nga xam ne dinaa ko joxe ki nga xamante ni bii dala ni dama da lay dàq daw jëliñ gànnaay, am solution am na, mooy dawal daw daw. Waaye du ma taxaw naa la ñime woo maa jam, ñime woo maa jam moom du ma ko wax ku yor ngànnaay mukk ci àddina. Waaw, même bu dulub jamkat, boo ko waxee loolu ñégloo nga ko, dalay rey. Moo tax booy man booy génne ngànnaay rek may fëx. Barki yonent bi, du ma la fa xaar mukk ci àddina. Waaw, te yoonu jàmm soriwut. Ya waat naa ci Yàlla. Gis nga, expérience dafa am solo. Gis nga sama buntu kër, benn waay dafa fekk suñuy oto taxaw, maak sama benn xarit, homme de loi la, mais sunu oto yi bi mu taxawee benn car rapide may sa loolu boo ko dégloo da ngay ree bay bëgg a dee rek, ndax car rapide bi day daw ba yàgg, volant ba wekki ko, volant bi mu doon dawalee wekki ko. Bi waa ji wàcc di ñëw di lijjanti affaire bi, ma ñu ñàpp volant bi. Xam nga boobu car rapide moom ba waratu la daw ci mii réew mépp. Barke yonent bi, nu wàcc di wax ak moom, wàcc di nu jaay na ak naqari der, naan oto bi am nay kayit quoi. Moom daal lii la ñu wax. Ñu wax keneen ka tàngal tàngal ba daw dugg jëm ci oto ba rek. Ma ni gendarme bi, ma ni ko: "Yow homme de loi nga taxaw fi, xam nga nu ñuy moytoo ko xeex, man maa ngi ci biir." Te noonu la nu tooñ kat. Moo tax gis nga ni xale yi dañoo amul, amatuñu expérience. Bul xuloo ak ñoom, bul xeex ak ñoom, luñ la wax neel tekk. Barki démb rek Ay temps maa ngi ciy waxtaan ak suma benn xarit Abdou Sarr ci bi Covid bi commencé, foo xam ni moom moo ko moom, station la, mu def fa ay magasin yi. Maa ñoo ngi toog ci magasin bi di am lu ñu doon waxtaanee rek, benn booy jóge fële ñëw takkul masque. Bi mu yegsee, Abdou ni ko kii booba la Covid bii doo ko commencé, sama doom kii takk kiyal masque bi. Mu ni ko: "Waay yow, lu ma loo ma takkaloo masque yow, nii ngeen di def rek, ngeen tekkiwule te waajay borom yëf yi kat." Vigile bi ñëw, mu ni vigile bi: "Bàyyi ma waa yow, kii dama koy waay damay lekk." Ma ne ah, ma ne Abdou ni ma: "Gis nga de, gone yi 2000 yaa ngoog." Waaw, ñoom xamuñu luñ lay wax, xamuñu nuñ lay def lu dul rey la. Kon nag tabarkala, yooyu nañ ci moytu. Moom daal, bu ñu waxee aw tàngaay, yow bàyyil rek mu sedd, looloo la cay génne. Waaye sama doom boobu ni ñu ko def ñaaw na lool vraiment. Bàyyi ngaal, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Tabarkala, déegi bari na lool léegi ci réew mi, xale yi seen déegi bari na lool ci ay xale yu ndaw. Kon nag yàlla na Yàlla woyofal. Maa ngay dem nag Madinatul Munawwara, dëkkub Xaaji Pape An boobu nga xam ne soo su koy wax ndeysaan da ngay yëg ni kii Moustapha rek la bëgg. Waaw, maa ngay waaj a dem nag ca kan mooy Moustapha Sëriñ Akassa Samb. Seen naa ko foofu ca Yaasin, xasida gi nga xam ne sëñ Moussa Ka ko yonent Yàlla Muhammad.
Ay Mbombe Yaasin Jaal.
Muy jaal Mbombe Yaasin Jaal. Yaasin Demba, way wii laa la doon wax nag.
Jaal Mbombe Yaasin Jaal. Jaal Mbombe Yaasin Jaal. Jaal Mbombe Jaal Mbombe Yaasin Jaal.
Sallallahu alayhi wa sallam lay way noonu yi de. Salaatu wa salaam Abdoulaye ma ca gëléem gaay bàyyi Faatumata bintu Rasul Ibrahima Qaasim Roqaya ak Umu Kalsoom waa jàngoogu nabiyee. Waaw, waxtoom waa ngooguy waaj.
Nga jël naa way ngir ñi sàcc taalif te seen baay Seex Ferul Baasin fa Yaasin.
Ndeysaan, alayhi salaatu wa salaam Abdoulaye ma ca gëléem ga, borom Makka ak Medine mi na mag saam waa jaa ngi.
Wala yam njàccaar fa Yaasin.
Tey moom damay yëngal rek. Ndeysaan.
Ñoloor gu dangang. Xanaa dafa repam dafa réer a Yaasin.
Waaw waaw.
Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar. Ndi géej ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin. Fay waaja muri daw araamol ku mën na ko def su weesu ko war na Yaasin.
Alayhi salaatu wasalaam Abdoulaye ma ca gëléem ga ak saa Samb moom lay way, muy yont Yàlla Muhammad. Serigne Moussa Ka moo ko taalif, muy way wu am solo ci jëmmi yonantu ba na sallallahu alayhi wa sallam meloon yépp. Boo ko dégloo da nga koy dégg. Waajaangoo gi Moustapha moom yi nga xam ne ci weer wi nag, kere ba muy ñëw weer wi, sëñ Moussa Ka nga ko cay way naan atum juddoom ba lu ca judduy góor jigéen judduwul. Waaw, ca mooma at ngir màggal kooka Yàlla, maanaam Yàlla dafa sargal yonent bi ba at moomu ay góor dongo juddu. Waaw, te at moom itam ñi ëmban ñëpp jàppal ne ñoo koy jur, ñu ay jigéen lañ far jur. Moustapha war a ñëw. Waaw, foofu ci at moom yi ca la dex googi nga xamee ni dégg nga mustangiis bis bi yonent Yàlla moo maanaam lu ñu fa doon réyal ca jooja jamono bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee rek ca la lépp dem. Waaw, sawara wa ca la sa xasida googu sëñ Tuubaa di wax naan iwaanu kisrun kasara fiha wa xablu rofia samkun lahu fartafaa nahu samal mukarrami. Ndeysaan, bi ci jooja jamono. Waaw kay, ñu déglu ak kasa tuuti ci kanam, ubbil leen téléphone bi fii ak 5 minute ñu déglu ak kasa.
Na sam xel dem ci yonen mi taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin. Ku la jaay taar na sam xel dem ci taaxa mu taar ak mu taayir ñoo di Yaasin. Ku la jaay taar na sam xel dem ci maayi kafar bakkaare kookale moo di Yaasin. Ku la jaay taar na sam xel dem ci haadi ka gindi sa maam ya reeran wan la Yaasin. Ku la jaay taar na sam xel dem ci Muxtaar ka Yàlla ne Mustafa ma ñu tànn Yaasin. Ku la jaay taar na sam xel dem ci Yaasin imaamul mursaliina kiree di Yaasin.
Loolu la wax, nee na ki ñuy wax ni moo dàq ci nit ñi ca jooja jamono, ca jamono muy yont Yàlla Yuusufa ma taxan jigéen ña di dagg seen loxo ya. Sallallahu alayhi wa sallam toog naa gaañi ni leen kookee nee na mooy moom moo dàq ci nit ñi, nee ngeen moo dàq ci nit ñi. Ñu ne waaw, mu ni bis bu ne jàkk fi man, bis bu ñu muuree mbalaanum kuy ray mi ñu ma muur, nee na Yuusufa dana bëreet demu yoonam daw foofu yëpp lay jóge. Papa nee na ki la dàq la tax a ñaaw ak saa nga ni lan.
Limu xeetam ci xewal fa Yaasin.
Ak sa jërëjëf.
Ndeysaan, ma ngi noonu. Way woowu, xam nga sama gars yi nag, kalaasu Seydou Sigi, ñoom duñ bàyyi mu yegg. Tabaarakallah, ak aada xasaayit, noo ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek tey moom la ñuy jël, ndax noo ngi waaj juddoom ga. Waaw, juddu goo xamee ni, xam nga ni boobu jooju jamono ca la seen sawara wa doon tàkk junniyaat. Keroog bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono, ca la sawara wa fay. Waaye wax nga xamal nañ leen ni keroog taax moomee nga xam ni moom mooy seen taax ma gënoon a rëy te gënoon a rafet, bisub keroog la taax ma màbb. Sallallahu alayhi wa sallam a ngi noonu. Waaw, nga xam ne guddi keroog dañ la wax ne la waxuma la màggal, parce que gis nga nag addina bi léegi fi mu toll mooy am na ñoo xam ne nee nañ siyaare yonent beeg màggal guddi juddug yonent beeg yooyu yëpp ay erreur la, ne ñoom dañ koo xaraamal. Waaw, bari na ñu koy xaraamal, waaye dañ wax ni rabi àll ya keroog till daje nag bëy mi nga xam ne ñoom ñaar defuñu neen, till ak bëy dañoo daje. Nga xam ni till moom fu mu mus a fekk bëy rek reere ko. Guddi keroog bi mu jàkkaarloo, bi mu gisee, bi ñu jàkkaarloo ci guddi juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañoo ko daw kottante fóonante. Ñoom sax ñuy màggal. Nit nag moom daa bari pexe, nit moom daa bari bañ, bari xalaat, bari nangam, bari nangam, di dugg ci logique. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee dugal ci logique da ngay juum, ndax moom daray logique Yàlla dugalu ko foofa. Waaw, li ma bëgg a wax mooy moom boo ko bëggee dugal ci yii Yàlla rëdd ni nii lay doxee, moom Yàlla da caay jëfe na ko neex rek, alayhi salaatu wasalaam.
Yaari maamam wa murata seeni taara ngi mel ni Yaasin wa këhboon ak lu way yun teg ca xaalib ña ngay taara ca taarub taaru Yaasin wa fihron teg ca nabdurun teg ca Maalik ña ngay safi jant ngir ceeñeer Yaasin Kinaanata ak Xusaymata yaari maamam ñi lee di weeri laa wer laa fa Yaasin wa mudrikatun wa yaasun wa madrun ca seeni kanam lu leer ga newaan di Yaasin nisaarun teg ca max din goor gu sempal li ma ladd naan fi la la ñu yem fa Yaasin.
Foofu doy naa yem, muy Adnaan, mooy maami sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñee ñëpp sallallahu alayhi wa sallam a tax ñu mel ni ñu mel. Alayhi salaatu wa salaam. Abdoulaye ma ca gëléem nga baayam ba muy Abdoulaye. Xam ngeen ni keroog bi ñu ko waree rey, leeru Rasulullaay gi nekk ci ndiggalee tax dañ koo diyee. Waaw, dañu jël ay gëléem, moom lañ ko jënde ngir xam ni sangu-sang yaa ngi ñëw, borom bis baa bu tedd baa ngoog muy Moustapha Akasa Samb. Xam naa ubbil naa leen téléphone bi ci 88 628 14 14. Soo bëggee dugg rek, boo jaaree foofu da nga agsi, incha Allah.
Muhammad mel ci saayir ba tudd ngeen ci mbindeef tudd Yaasin njool ma kabindam ba sell ciram yaa jot mu sempal borom ba ko mool du cuune te kaara Yaasin Seydina Muhammad bindam ba sell ciram yaa jot mu sempal borom ba ko mool du cuune te kaara Yaasin.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Seydina Muhammad rëyul ba ni fëtëx na gaa ñiy dox di fàngat di fàng ba mel ni mbaa mi tuwal fa Yaasin wul ba ni kongo te yaramam du laal weñ siwul ba ni lambaxit ak a jëm na Yaasin di sa kompulaati sa bañu rocca soofal ñeneen to xasab du may taxawaayu Yaasin ñeneen to xasab du may taxawaayu Yaasin njol ma karey sa kumba liiti ñeneen to xasab du may taxawaayu Yaasin wetam dafa njandi biiram sew mu xeereer losul noojul li xamee ne laaj fa Yaasin loxoom yi sabab yi sell Yàlla fu dem te baaraam may niroog sooroor Yaasin njol Makka bakkanam ba ni fonn mel na nataal ba ndar wër tuñoom yenn mel ni butug ñuy ferma Yaasin te yoon naan kat doxit lu ñu def ci ramatu lay sukooto te tem ko mbaala laa daagoo fa Yaasin.
Écoute sur RFM.
Dañum ya di saf këyit gi ma yor di mel xet su muuñaa muy mel xet di mel xet fa Yaasin ngeñam la di saf sooy ba ma gis fa Banjul di leer lay tey ba tey ñu ko kaara Yaasin sakal Yàlla ak njamal Yàlla ak jaalu Yàlla la Yaasin judduwaale du maasu Yaasin sakal Yàlla ak njamal Yàlla ak jaalu Yàlla la Yaasin judduwaale du maasu Yaasin bëtam ba ni bàq per ba di saf nenu baax te moo gën a gis borom li mu yer fa Yaasin son wateek maa la jox sama kàttu xol bi Ndeyow say candidat nee na wiyo Yaasin.
Sallallahu alayhi wa sallam, ma ngi noonu, nataal baa ngi noonu, Moustapha ngi noonu. Waaw, ci zahir rek Moustapha moomu buñ niñ la ni noonu la mel ci zahir, sëñ Moussa Ka wax ko ci zahir, loolu rek nit mënu nee mel. Ma ngi noonu, waajaa ngi noonu, soppey Seydina Muhammad, sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, maa ngi la ciy ziar lool ak a bëgg yonent bi, maa ngi la ciy ziar bu baax di la ñaanal Yàlla. Aji xaar faal sopp yonent Yàlla Muhammad, maa ngi lay ziar madame Dieng ak a bëgg yonent bi. Gars yi de am na ci ñoo xam ne noonu la ñu mel, waaye maa ngi ciy ziar bu baax a baax sama xarit ba nag nga xam ni soxna Awa Kan, ñu daan ànd di dem ca raw du yonent Yàlla Muhammad, soxna Aysa, soxna Fanta, waa Eva Voyage yëpp nga xam ne ñoom laa daan àndal di dem di tiim raw du yonent Yàlla Muhammad ba, maa ngi leen ciy ziar. Soxna Awa Kan noonu maa ngi la ciy ziar, di ci ziar mboolem koo xam ne rek wóllëre la. Soxna Fanta Sumano, maa ngi la ciy ziar bu baax a baax, di ziar Umul Xayri, soxna Umul Xayri. 88 628 14 14, kii ñëw. Asalaamaaleykum. Tey dama bëgg na animé rek, bàyyi leen noonu rek mu dem, waaye gars yi nee nañ faaw ñu dugg. Asalaamaaleykum, ndax njol mag. Allo, asalaamaaleykum. Waa kooku daw na. Maa ngi ciy ziar bu baax a baax sama yaay nag Adja Ayda Xulle mi bëgg yonent bi ba mu jeex, Adja Coro Sarr waa Mbuur, du ma leen fàtte. Yal na Yàlla dolli ndam ci yéen. Mouhamed Teranga Guèye, du ma la fàtte, maa ngi lay ziar. Mouhamed Mbaw di jëwriñi Alaaji Cubb Guèye moom nga xam damaa bàyyi, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak waa Cubbu famille yëpp, noo ngi leen di ziar ak waa Mbuur, di ziara nag bu baax a baax képp ku bëgg yonent bi. Ki ma la doon wax léegi muy Papa Ndiaye Ngalgu, noonu la mel ci sallallahu alayhi wa sallam. Ablaye Ndiaye Ngalgu, yal na Yàlla mottali te matalal la barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Xaaral sax ma dem ànd ak Alaaji Mbay Donde tuuti ci Apollo, ñu xool riñaan nga kere la ko Yàlla terale woon, nga xam ni kii bokkul ak gaañi de.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xawaa kulla majdin lil wara wa jalalatin, xawaa kulla majdin lil wara wa jalalatin.
Écoute sur RFM.
Wa jaa bi ayatin mahat kulla qaalatin, faman sakka fiihi fa huwa xilfu dalalatin, afi lxaqi sakkum bacda alfi dalalatin, taqaddamaha dikrun mada dahri yuqra'u. Kooku mooy Sayyidina Muhammad Rasulullah. Mooy liir boo xam ni ñi gën a jige Yàlla ñëpp, Yàlla missionné leen ñuy 124 000 yonent, kenn ku ci nekk joxe nga sa message ci liir bi, ngénte sa wàll te juddoogul. Ba mu juddoo ñi koy ngénte ngi koy ngénte, ba mu faatoo ñu ngi koy dëj. Ngénte yi jeexagul, dëj yi raafagul. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñi ko jëkk ngénte ñooy yonent yi borom am seeni maamadat fatratu min.
88 628 14 14. Alaaji Mbay doon ne ngi noonu tabarkalaaw ci Apollo ba nga xam ni ngéntel juddu yonent Yàlla Muhammad ga ali. Léeg-léeg damay toog ba ak ma ni nit ak nit moo ñàkk xel, nit a dëgër fit, nit daal le. Waaye nag léeg-léeg coxarte kiñaan dafay juddu ci yenn yi, dañuy kiñaane bay kiñaane waa yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam di ko Yàlla defal, ndax dañ naan nag comme nun nit la, nu moom nit la, lu tax muy am loolu te du nu am loolu? Waaye demeewut noonu nag. Waaw, Yàlla moom la ko ca neex rek la ca def. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Waa dem na. 88 628 14 14. Ñu tey moom damay déglu rek, nu àndandoo nii, bu ngeen duggee ma àndandoo ceeg yéen incha allah.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sababta ila dunya wa dhullubi la yasbo wa garraka منها السلم باطنها حرب.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Haram Sharifayni yaa leen gën.
Kenn dadut moom di.
Haramayni sharifayni, sharifayni yaa leen sharifayni, haramayni, haramayni sharifayni.
Ndeysaan.
Xaadim nu waladi faaxa siwa.
Ndeysaan.
Min albaraaya biluda xaadim.
Ndeysaan.
Ataaba daa kat bu sama fi askal muasumi.
Ndeysaan.
Wa fi ljinaani wa suwa wa fi lujooy wa kuwa fi ribmaay wa suwa xalaq kulli saad nami. Xadar daa talinayib xeer yikri alakin.
Ndeysaan.
Bi rabbil baax xadim subhaana man lam yanami. Salli wa sallim sarmada ala lazi xaturi da bi laylatil xat uli da fiya mudibun ma sami laylatu mawlidu nabi màggaleen juddu rasulillah.
Kenn du moom.
Laylatu mahwiri abi, laylatu mawlidu abi wa tulli tuasubi xaadim. Biya najatu wal fala xaadim. Ma surur wa naja xaadim. Biya rabbaay wa salaam anti wayin xadmi wa xawaarixi bata xaniroot sabata kamisli naari an fiya man yayin xadmi wayna satalati xad asmadu jalati lifit xabla millati wa sirat kala dumi.
Jërëjëf.
Wa kan xidaadi shoobi xaadim.
Jërëjëf.
Ban daxiri abi.
Ndeysaan.
An sami axbaar nabi wa rajo min la dumi turida fi abi nujum.
Ndeysaan.
An samawati rajim wa faraxa silami li bis bi shakani.
Alaaji.
Fataynu ulida.
Ndeysaan.
Xayru nabi, xayru nabi, xayru nabi xad bata.
Ndeysaan.
Sala alayhi man adafado bihi kami nuuru nasimun xad yara xaadim.
Cey.
Bi xulu xaysara xaadim. Man kaana fi umul xura Makka xayru ramis. Alaaji Njaga, maa ngi laa ziar.
Damaa béggati lool de. Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
Alaaji Njaga.
Bu ñu fi gisoon Baye Mayoro Gueye ba mu feelu la.
Maa ngi laa ziar bu baax a baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax a baax.
Di ziar sama doom bu baax a baax, Mbuub.
Wallaay ndeysaan, nu daje barki dem maag yow ca biir jumaa ja.
Wallaay, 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 Seck.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk sa wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Defal la ko, defal ko njaboot gi, njaboot jullit yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla may waa doomu may sa Mbuub, soxna Mbuub yëpp, Yàlla guddal seen fan. Juste Tanoor nag.
Waaw, Tanoor Mbuub, waaw, ndeysaan.
Sama waa ji Tanoor.
Bam la gisee xol ba daa féex, ndeysaan.
Wallaay, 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 wallaay.
Nga ni ko
di ko ziar, di ziar yaayam it, Fatou Gueye Ndiaye.
Fatou Gueye, ndeysaan.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, Ndiaga, yàlla na nga gudd fan.
Bég nanu, bég nanu
ci barke Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jazakallah.
Jërëjëf.
Jazakallah. Waaw kay, ma ngi noonu, tabaarakallah, am na solo. 88 628 14 14.
Wanwi tabarruka bismihi wala taadu fi shay'in tariqata rasmi. Ndax tembar boobu kat, photo bi ci nekk, Yàlla recevoir na borom. Faqad qasamal mawla loo xayra qasmi.
Di kontaan rek ci sama waa ji Alaaji Asan Gueye, maa ngi lay ziar. Waaye aji Ndey Sekk, maa ngi lay ziar, sama mag jooju. Xam nga la Asan di jaayam la. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Njaga.
Waa ku baax ki.
Ablaye Ndiaye la, Yëmbal.
Waaw, Alaaji Ablaye, na nga def?
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla dolli yool.
Di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel ci màggal gi.
Ndeysaan.
Di kontaan ci ubbee bi nga xamante ne mooy su gàmmu.
Ndeysaan.
Ñu ngi dugg ci premier jour weer wi. Waaw, wax li nga ko waxee rek, loolu la moom mooy daj dëpp gi quoi.
Waaw, wallaahi, alayhi salaatu wasalaam. Cey.
Kenn du moom.
Cey jooju waay.
Yàlla na Yàlla fayal Muhammad Rasulullah.
Xam naa kere nu koy xam, Yàlla day toog, yonent bi toog, gaayam yi toog.
Incha Allah dina am.
Waaw, bu boobaa la ñuy xam ni kenn du moom.
Jotaay boobu la dina am de. Waaw.
Alayhi salaatu wasalaam.
Werante wu fii la rek.
Ndeysaan.
Waaye bu demee fële, ñoo xam ne kenn du moom.
Ngaay alayhi salaatu wasalaam.
Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Waaw, ku baax ku ne si yonent bi ngay jëlee.
Ndeysaan, foofa nga tibbee.
Waaw, looloo am, looloo am. Ku ko bañ, ku ko bañ, ku ko bañ du dem fen.
Waaw. Ku ko bañ du dem fenn.
Maanaam li ci Yàlla def mooy li ci Yàlla def dafay mel ni nit ñi yenn saa yi ñuy contesté, daa mel ni affaire bi te Yàlla moom daa am na ci yu da caa doxalewul logique, la ko neex la ca def.
Yàlla li Yàlla yëfi maa yurit, lu ko neex lay def. Yàlla di xool logique.
Déedéet, lu ko neex.
Nit mooy xool logique naa nangam nangam, Yàlla lu ko neex lay def.
Waaw, mu ngoog de.
Te kenn mënulu ko dara. El Hadj Sakhir Gueye da doon firi si benn kii mu ne, xam nga policier bi nekk ci circulation bi. Xam nga mën nga kaa ëpp doole fuuf. Mën kaa di jëfalanteel, waaye da ngay xool conséquence ba la tax. Yàlla nag amul conséquence. Yàlla lu mu def amul kenn ku ko mënal dara.
Lay dëgg la, lay dëgg la, moo xool.
Yàlla xalaatul, amul conséquence bu muy xalaat si jëfam. Lu ko neex lay def, moo tax lu ko neex lay def.
Lay dëgg la, Njaay.
Du rendre kon kenn dara, amul kenn ku mu ragal, amul kenn ku mu tiit.
Jërëjëf Njaay.
Waaw.
Jërëjëf. Waaw kay, soxna Faat Bintu, maa ngi lay ziar ak a bëgg yonent bi, Faatumatu Bintu Saar. Man sama doom ji xamatuma fu mu ne. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, bëgg yonent bee tax mu jóge fële ñëw ci yonent bi, dugg ci moom ba jeex tàkk. Yal na Yàlla dolli ndam. 88 628 14 14. Defe naa ni am na ku ma doon seen, xaw ma Alla Diop boobu nag moom dama koy yëngale, bu ko defee gars yi béggee ko. Quraysh yaa leen moo yaa leen yaay seen géer.
Madu Abdalaay, l'islam bàkku na.
Ay jooju waay, borom barrière wurus baa ngi noonu. Ana ñi mos a dugg foofa? Cey foofa jaare bunt Baabu Salaam rek. Ndeysaan, Alaaji Asan Sekk, ndeysaan, fa la daanoo woon. Alaaji Asan Sekk bu TFM, foofee lay dugg Baabu Salaam rek. Ndeysaan, Moussa Mbaye di yëkkati, nu yëkkatee ndoo jëmanoog ñoom ci biir. Man ak Xaadim Njaay tasawuf nu ànd. Maa ngay duggee matxu nabiyal muntaxa zaadun ila baytil ilahi inaasi, baytil ilahi naasi waa ibil ila xubbu nabiyil ilahi sawara zaadun ilal madinatul munawwara. Cey foofa laa duggee de. Teg ca nag yu basirukal baaxi bi xattin karamatin wa in kunta an ardin madinati zane. Cey Baabu Salaam, sëñ Baaralaat, maa ngi la cay ziar. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, wàññil sa rajo boobu tuuti rek, baay.
Waaw, wàññi naa ko, waaw. Na nga def?
Maa ngi lay ziar, kooku?
Yàlla na Yàlla nangu siyaar. Man la Ablaye Thiaw Ñani.
Waaw, noo ngi lay ziar baax, Thiaw.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar yi.
Alhamdulillah.
Baarikalla, Alaaji Njaga.
Waaw, sëñ Ablaye.
Waaw, ñoo ngi lay bégg bu baax a baax a baax.
Noo gën a bégg, yàlla na Yàlla bégg.
Waay waay, amiin waay.
Waaw, ndeysaan.
Juddug Rasulullah bi, yàlla nañu fekk ay déwén yu bare bare.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf Njaga.
Bégg nañu, sëñ Ablaye, tabaarkalla.
Baarikalla, man Ablaye Thiaw, dema jamono bu nekk rek, ajuma ju nekk rek dema fàttaliku.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, man a Ablaye Thiaw Ñaning, waaw.
Jeex na, incha Allah. Waa koy sëñ Ablaye Thiaw Ñaning, tabaarkalla, yooyu itam dema fàttaliku ci kurus yeeg yooyu. Bëggkatu yonent bi, ana gaañi? Waaw, Adja Oumy Gueye Idrissa, Alaaji Adja Ajaratu Oumy Gueye Idrissa, bëgg yonent bee tax daaw avion la taxawal ni gaa yaa ca ñëw leen.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, yaa oustaz.
Waa ku baax ki kan la?
Maa ngi lay ziar di la tiitaro, Ibou Mafé la, taximan aéroport.
Maa ngi lay ziar, sëñ Ibou.
Ñu ngi lay bégg bu baax a baax a baax.
Bëgg yonent bi rek de.
Waa, kontaan nañ ci bu baax a baax. Sànq da ngaa nekkoon ci discours bu am solo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Muy nit ñi dañ leen a war a yaraat.
Waaw.
Yar bi ni ko dañ ko war a tàmbalee ci kër yi.
Dëgg la de.
Parce que dëkk bi li fi nekk dafa ëpp. Nit da ngay wax ak moom sax. Xam nga ni ñu koy waxee sax. Nit ñi léegi xaw ma dañoo agressif ba nga xam ne deux waxuma la génération 2000 bi, waaye daanaka ñii bu ñu xale yi xaw ma xale yi daal yar bi daal war nañ ko indiwaat daal.
Doy na.
Yar bi ci kër yi. Parce que yar bi dañ ko war a tàmbali ci kër gi.
Dëgg la de.
Mu dem ca école ba, waane kër yi fi doon dañoo yaratul. Xam nga kër gi bu yarul, école bi mënta yar.
Doy na waar, doy na waar.
Moo tax gone yi léegi moom doy na waar daal, parce que xale yi mooy muy nit ñi moom, nit ñi daal doy na waar daal léegi daal. Parce que yow ñii di jéggi tali beeg, ñii di jéggi tali beeg, ñii di dawal oto yeeg, ñëpp a yem.
Moom
kii di jéggi tali bi sax boo kii di jéggi tali bi.
Waaw, xam nga alaaji.
Kii di jéggi, waaw.
Xam nga xuloo dañ ko daan jëla, dañ ko daan jox temps bu doy, xuloo rek, xuloo avant ngay xeex. Bu ko defee mu am jubaleeg atte, waaye léegi yooyu amatul, duñ ko xaar.
Yooyu amatul. Man su ma naan man maa ngi fàttali ba ma nekk xale, su ma daan am problème ak sunu booy ko ñi, dama naan nañ leen jéggi, nañ leen dem àll ba laay wax.
Nañ dem àll ba la ñuy wax.
Nañ dem àll ba laa lay wax.
Man mii de
Du ma xuloo yow sax ci koñ bi ñuy at ñu nañ dem àll ba, nañ jéggi boobu au safar gi àll la, dama naan nañ dem àll ba.
Waaw, yooyu yëpp jubboo xaj na fi.
Mais yooyu amatul léegi. Léegi dafay nekk fii Ay minute ngeen xuloo ci, reyante ci loo xam ne du ko jar sax.
Waaw, musiba la, musiba la, musiba la.
Ah, loo xam ne minute ba seconde ba fere ne seconde rek.
Allo, ndeysaan Maysa, kooku wax na dëgg. Gis nga yooyu daan xew, nga xam ne xale yi dañ daan xeex. Man mii, sama gars yi, ñoom El Hadj Cissé ak ñoom Manta Ndiaye ak Maam Góor Diop ak gars yi nekk Italie, ñoom mos nañoo dem ak man àll ba. Waaye kere de lu ne xew na de. 88 628 14 14. Adja Khady Diop Sow, maa ngi lay ziar, bëgg yonent bi ba fu jàkka am rek dem na fa nettoyé ko ba mu set ngir jëmmi sallallahu alayhi wa sallam. Adja Khady Diop Sow ak Ismaïla yaay Yusufa, maa ngi lay ziar, Khady Diop Sow mu baax mi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax ki kan la?
Maa ngi lay delloo ziar, ndekki nga mbaa?
Kooku?
Man la Modou Gueye.
Modou Gueye Kër Massar.
Ndekki nga ndekki li yëpp de.
Yow boo ma déggee xam ne Boo ma déggee xam ne mos naa dara de.
anniversaire am bi yaa lekk nga yëpp.
Xam naa Amina Jaw dina ci ree ba dee moom bore.
Xam naa keroog anniversaire Alaaji Asan bi yaa lekk nga tey.
Ah, Alaaji day wax dëgg Yàlla la ma defal diggante boobu ak léegi day man damaa wuy Moodu. Moodu, Alaaji baax na.
Alaaji de borom baax la moom.
Ah, Alaaji beneen affaire la. Yal na ko Yàlla fay.
Wax si moom sax da nga yaakaar ne yow.
Waaw, dañuy defe da ngay wut dara ak yu demee noonu te du noonu.
Wala yow rek la féeteel.
Waaw,
moom maanaam xoolul yow noo toll ak ban saaru auditeur nga wala nangam nga ak yooyu noonu.
Ndeysaan.
Te am na ñeneen ñoo xam sax bu ñu la waxoon ne ñii nii Alaaji Asan day discuter ak ñoom par WhatsApp di waxtaan ak ñoom di leen déglu.
Ndeysaan.
Da nga naan ak après ak sa moom.
Loolu rek a baax, waye fal sa bopp.
Am na ñoo xam nga dañoo rëy. Dañ naan ndax après jar na ko. Fekk demewul noonu.
Ndeysaan.
Alaaji. Oto yi da ngay ñëw ci benn ruq nii di dox. Ñu ñëw ba fenn ñee leen arrêté leen. Kenn ki jàll, kenn ki sànni loxo, ki la mag nga saaga, da ngay dégg dagg saaga yow mi taxaw.
Wallaay dëgg la.
Léegi yow nga xool loolu maanaam fan la yar ak ci teggin nekk. D'accord ma ay génération 2000 am na mag ñoo xam ne ma Yàlla baal bañ juddoo yàgg na.
Waaw, dëgg Yàlla.
Dañuy dawal oto mais dañuy sànni ay loxo di saaga.
Waaw, moom kay xel maay gàtt rek.
Léegi nag yooyu ngay wax noonu ay pine naa la topp naa la, yooyu amatul. Léegi gars yi dañuy yor seen paaka. Boo waxee ak nit léegi yow jàmm nga bëgg moom dund ak dee la yemale wala dee ci ab kaso. Ndax yàqu nañ léegi, xale bu ndaw ngay gis boo xam ne nii comme jamono yi nga wax ay l'an 2000 ak léegi ay 21 ans la. Mais faalewul sax kaso bi.
Mu dem kaso ñaari yoon ñett, mu dem kaso ñaari yoon ñetti yoon.
Maanaam jam na ay nit ñi dee deewaat mu delluwaat, dem na ba tàmm ko ba defatu ko muy dara.
Musiba la.
Defe na ne maanaam ku koo ci gis tey ci xale yi muy dox. Jam baa ngi fii.
Boo waxee ñu ni jam la yor.
Waaw, jam la yor.
Yombal ko.
Attention ñu jam la.
Tabarkalla.
Waaw, mais Yàlla na Yàlla dolli sutura te ñu gën a defaraat toogaay yi. Am na ñu yar nag ba léegi.
Waaw, dëgg la.
Am na kër yoo xam moom ñu ngi yar.
Waaw, moom de doy na waar moom de.
Te ku xool ni jamono bi demee ci xale yi tey ak ni ñuy yore seeni doom. Na nit ku nekk fexe ni boo yoree say doom nga fexe muy dem ci daara ji li nga xam ñun lañ moom, amaana alxuraan bu duggee ci xol bi amaana yenn yi du nekk ci moom.
Mu woyofal ko.
Mais am na yoo xam ne ni bu ñu leen ko dee woon ci télé bi, xale bu ndaw muy seetaan télé ñu def benn film. Film bi daw mu jékki-jékki seen ko am jam jam ko nit, nit kooku dee day defe ne looloy dëgg. Bu ko màggaale nag musiba day daal di am.
Day na
Ñun bi ñuy doon xale, théâtre yi ñu doon théâtre yi, théâtre yi njëkk yi doon def. Bala ngaa gis lu garaaw wala film da ngaa dem cinéma, te boobu sa parents yi am nañ fa la gu toll ni. Am na as boo xam boo fa eggul duñ la jox xaalis pour ngay dem di dagg ticket cinéma.
Dëgg la.
Mais kon nañ yaraat xale yu baax a baax, teg leen ci yoon, jàngal leen diine, fexe leen yóbbu ci daara yi ñu jàng alxuraan. Ba alxuraan nekk seen xol, nga alxuraan bu jiitoo sa xol. Boo demee école français ba sax da ngay dagg pee.
Dëgg la Modou.
Nañ seetlu xale yi ñu dugal alxuraan yëpp bañ dem di jàngi français, foo jaar seen compo dañuy gagné.
Jërëjëf, jërëjëf. Waa kay nuyul ma waa génération yëpp.
Dinañ ko dégg incha allah, jërëjëf.
Incha allah, waaw, ma ngi noonu. Waa kay ma ngi noonu. May sa Modou wax na lu am solo. Xam nga daal ginnaaw léegi der yi dëgëratul, xam nga borom der bu dëgër sax mën naa taxaw te sax wóorul, wóorul ndax gàllaaj kenn du ko essayé. Waaye daal li ma lay xamal mooy man de boo ma nee jama ngi bala nga bu ma la gisee sax nga wëlbatiku, maanaam nuy xeex ba nga wëlbatiku wan ma ginnaaw, ma jort ni am na looy jëli, doo ma fekk, doo ma fa fekk mukk. Asalaamaaleykum, dug ragal nag soobee sama bopp la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, kooku.
Waaw Ndiaga.
Ah waaw, Alaaji. Waaw, comme der yi dëgëratul kay.
Sama maam de da daan wax ni.
Waaw.
Góor bu bañee daw.
Waaw.
Na deram dëgër.
Waaw, comme der bi dëgëratul léegi nag. Der yi dëgër
Wala muy fakul.
Waaw, moom daal moytu rek.
Voilà, moytu daal.
Waaye yëkkati damaa mus a fekk benn booy mu yëkkati teset bi naan ko danga maa ñemee jam jamal. Ma ni booy bi laa ilaaha illa kii dina ko rey.
Way Thione Seck boo waxoon boo ma fiiroon, mu ne bu la fiiroon yaa ngay yeewu.
Yee, tabarkalla.
Voilà, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla na Yàlla dolli ndam.
Di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di sàkku si ñeen ñaan, di ñaanal ñëpp la.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm, rawatina groupe Futurs Médias.
Amin, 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 amin yaa rabbal alamin.
Di ngay waxtaan lu am solo. Ndax dëkk bi léegi, Oustaz Ndiaga, yar amatul de.
Day na kéemaan de.
Xam nga Oustaz, bu njëkk nit da daan am lu mu jomb ak lu mu ragal.
Ndeysaan.
Jomb nag ak ragal dinañuy dem foog, ndaxte waa ji dana toll foo xam ne mënutul la ci xeex, mënutul, waaye rusee nga ko dara, jombee nga ko dara. Te li nga jomb, même bu fa waajur newul doo ko def, ndaxte rus nga mu dégg.
Ndeysaan.
Mais boo ragalee nag moom, boo ko ragalee nii rek, boo ko gisee doo def, waaye boo ko gisul da nga def. Léegi nag ragal bi nan def, jomb ma mu famatul.
Doy na waar.
Ndax nit daana bokk ci askan. Mu rus na man mii kat kenn du ma mas a dégg si lii. Kenn du ma, man du ma ko fi njëkkee, kenn du ma fi mas a dégg. Xam nga loolu nit lu mu jomb lay doon, jombale ko boppam. Léegi nag jamono ji nag, kaa ma xamal lu ko yokk nag mooy sàngara si ak manditi bi. Ndax nit munoo ànd naan loo xam ne wala tux loo xam ne mi ngi lay sëkkatal. Ngay ànd ak sa sago, munul nekk.
Modou, xaw ma El Hadji, waxtu wa daanaka dab nanu.
Ma ne jërëjëf, jërëjëf.
Dégg nanu nag.
Nuyu naa ñëpp.
Waaw kay, tabarkàlla, ma ngi noonu. Xam naa waxtu waanu dab, ma ngi noonu. Sama doom jooju ñu yóbbu daal, te kat doom ji li ci garaaw mooy moom bi ko baayam yoree, xariti baayam yëpp, maanaam da ko ci suñu groupe la ko boole. Xale bi ñu rey nii, bàyyi ngaal, maanaam ci papaam ay xaritam yëpp. Xale bi mu doon de amee ay 8 ans, 12 ans jëm noonu ba ni mu màggee nii, doon dem jàngi ñëwaat, lépp xariti bàyyi ñoo di xaritam, parce que baayam da ko tafan ci xolam, ñu xëy rey ko noonu. Waaye li ma wax rek, xale yi seen dër yi dëgëratul. Képp ku jël ngànnaay wut si la, demal, bu fa taxaw. Waaw, bu fa taxaw. Ñii jël ngànnaay itam ñu wax ci ñoom, raye gi gaaw na trop, garaaw na trop. Fuuf doomi jàmbur rey ko, après ñu jàpp la tëj ci kaso bi, ñu lijjanti la nga génn mbaa te sax nag dañ da koo fajut. Nga rey nit ñu tëj la, faju ko. Yàlla xam ne ni faju ko. Nga rey nit ñu tëj la giirug dund, faju ko. Waruñu la faa bàyyi. Nañu delluwaat ci lislaam, ñu jàngiwaat lislaam. Lu ñu loolu daf nuy arrangé. Bu nu demee ba kenn reyeetu fi, wax dëgg Yàlla day arrangé réew mi. Noonu la demee. Su ko defee maa ngi bàyyi rek soxna Nafisatu. Xam naa ni tabaarkàlla njaboot ga ñoom, gis nga boo génnee da ngay tiit. Soxna Nafi, maa ngi lay siyaar. Léegi boo génnee da ngay tiit.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Dootoo wóolootoo bàyyi sa njaboot fenn.
Billaahi.
Parce que li.